Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci sunu seen YouTube bi. Tey nag ñu fas yéene ñëw ngir fàttalente ak yéen ab xissa boo xam ne dafa ñëw ci Alquran, te mooy lan moo sabab bisub Tabaski. Tabaski gii ñuy def, lan moo ko sabab? Bu ko defee ñi ci mën cee jàngat, mën cee jëriñu. Ku nekk xam ne ne bisub Tabaski, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bokk ci ulul hasmi, juróomi yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi gannaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moo ci gën. Moom la suñ Borom waxoon na ko: "Dama bëgg nga rey sa doom ji di Ismaila." Ba ko Yàlla nattoon na ngir mu rey doomam ja, ca la ko suñ Borom jote ci am xar. Loolu moo waral Tabaski. Kon loolu liñ ciy njëkk a xam mooy yonent Yàlla Ibrahima bi nga xamee ne jóge na Xiraq ba dem Saam, gannaaw bu ko ay noonam jàppee ba bëgg koo tàbbal, ba tàbbaloon ko ci sawara sa, te suñ Borom wax sawara si ne ko: "Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Suñ Borom musal ko ci sawara wa ba sawara wa loru ko. Ba mu fa jógee, jóge Xiraq dem Saam, toog na at yu baree bari amul doom. Yàlla dogal suñ Borom xëy xëy may ko doom muy Ismaahila alayhi salaatu wasalaam. Wax nañ ne yonent Yàlla Ibrahima bëgg ko lool, mbëggeel gu tar, ndax moom rek la gis ci doom, talaataa mu koy gis tamit yàgg na. Bi nga xamee ne loolu am na, mu dund ak moom ba mu Ibrahima doon mu kàllaf, doon magum jëmm. Moo tax Alxuraan daf ne: "Falamma balaxa maahu sa'yi." Falamma balaxa maahu sa'yi mooy ba mu demee ba doon mu kàllaf. A sax yi googu nag, bu ñu demee ci mufassiruuna yi, werante da cee bare. Am na ñu ne as-sax yi mooy fi gone di toll rek mën a jàppale waajuram ci liggéey, am kàttan, foofu la ñuy wax as-sax yi. Am ñoo xam ne dañoo wax ne as-sax yi mooy bi muy am 13 at, 13 ans. Am ñuy wax ne as-sax yi mooy bi mu nekkee mu kàllaf. Bari na ay wax, waaye li ci mën a xew, bi mu demee ba nekk maanaam mu kàllaf, kon moo tax Alxuraan ne falammaa balaxa maahu sax yi, ndax moom yonent ci Yàlla suñu Borom moo ko may Ibrahima, muy doom joo xam ne moo ko ko ñaan. "Rabbi habli mina saalihiina" la yonent Yàlla Ibrahima waxoon. Suñu Borom ne: "Fa basharnaahu bi gulaamin xalim." Suñu Borom ca la ko maye doom muy yonent Yàlla Ibrahima, muy yonent Yàlla Ismaila. Bi nga xamee ne nag dem na ba doon mu kàllaf, Ibrahima bëgg ko lool, fonk ko. Yonent Yàlla Ibrahima dafa tëdd guddi di nelaw, gis ci ay gént ñu ne ko: "Dangaa war a rey sa doom ji di Ibrahim." Moo tax mu wax doomam ji ne ko: "Inni ara fil manaami anni asbahuk." Mu ne ko: "Man day dama gént rendi la, di la rendi. Léegi lan mooy fanzur maasa tara, lan moo ci sa gis-gis?" Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day wax ne maanaam ru'atul anbiyaa yi xaq. Yonent yi lépp luñ gént du mel na gént gii nga xam ne yow da ngaa gént, waaye luñ gént ñoom dëgg la. Loolu lu leen suñ Borom di waxyu la. Waxyu boobu nag benn malaaka mën naa ñëw, wala suñ Borom jaarale ko mu doon message boo xam ne day jaar ci seeni xol, wala mu dikke leen ci ay nelaw. Bu dee wali yu ilham lañ koy def, bu dee yonent nag moom ñaar yëpp mën naa nekk ci moom. Bi nga xamee ne suñ Borom wax na ko ne ko: "Da ngaa war a rendi sa doom ji di Ismaahila," bi mu xëyee wax ko ko, waaye tamit doom ji doon doom joo xam ne ku topp ndigal la. "Yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin." Doom ji ne ko tamit: "Yow sama baay, liñ la digal muy def ko, comme Yàlla moo la bind, bind ma, namm ci man lii, kon loola yow jërul woon sax nga ma cee tàggu. Insha Allahu rabbi da nga ma fekk ma bokk ci way muñ ñi." Loolu nag doon lu métti, ndax jur sa doom ba mu nekk mag, ñu ne la xëy bëgg ko loolu ba mu amal la njariñ, fu mu tollee ci kàttan ñu xëy na la ray ko. Loolu nag dana diis lool. Loolu rek suñ Borom da koy def ngir di nattu nit ñi ak i jaamam. Bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya. Loolu suñu Musaa Ka wax na ko ci nattoo di kerkeraan. Bi nga xamee ne nag loolu am na, Ibrahima dem wax ko yaayam na ko: "Kii kat dañ maa wax ma rey ko." Yaay ja tamit ndeysaan doon ku gëm Yàlla.
Na ko bu la neexee sax mën nga maa rayaale boole waale ma ci, ngir gëm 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 Yàlla moom tamit. Léegi nag ci la ko yonent Yàlla Ibrahima jël war a ànd ak moom ca àll ba ngir war koo rey. Bi yonent Yàlla Ibrahima àndee ak moom ba ñuy dem ba ci yoon wi nag la saytaane soppali ko jëmm ñëw ci yaay ji na ko kii da nga koy bàyyi mu rey sa doom ji. Yow benn doom rek nga am te laataa nga koy am sonn nga, nga bëgg mu bàyyi mu rey ko. Mu ne ko man su ma reyaalee sax mu baax. Mu daal di topp leen ñoom ñaar, mu topp yonent Yàlla Ibrahima ak Ismaahila di woo gone gi. Muy Ismaahila naan ko kaay, di ko woo. Heure bu ko woowee nag ci taxawaay bu njëkk bi mu jël ay xeer di ko sànni, jël xeer sànni ko ko bam, maanaam bam daw, ay xeer la koy sànni, maanaam juróom-ñaari xeer. Bu ko sànnee Iblis daal di daw, mu daal di dox tuuti, Iblis daal ne ñëwaat waxaat ko ko, mu sànniwaat ko ay xeer, mu dawaat ba ci bu ñetteel bi nag. Bi mu ko woowaatee nag mu sànni ko ay xeer, ci la benn bët bi yuree ko. Loolu waral ñiy dem Màkka xam nañ lan mooy jamra. Jamra mooy xeer yooyu ngay sànni, la ko waraloon mooy loolu. Moo tax foofu am na ci mbir yoo xam ne dafa lëkkaloo ak aj te ñu bari dañ koy def te xamuñu sabab bi. Bokk na ci yooyee Safa ak Marwa gi nga xam ne dañ koy dox, comme dañuy nettal xisa bi fii te ñi ko xam bariwul, ñi leeral laala ci. Safa ak Marwa mooy bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima soxnaam soosu de Hajara yóbbu na ko ci Makka, te boobu Makka ab àll kese la, boobu kenn dëkk fi. Loolu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono Ibrahima, loolu yàgg na. Bi nga xamee ne yóbbu na ko fa, jox ko lekk ak naan, na ko toogal fii ci àll bi nga xaar ma, te booba Ismaahila gone gu ndaw la, nekk ci peggu yaayam, doon xale ab liir. Bi nga xamee ne Hajara toog na fa di xaar Ibrahima, diggante ba mu toog di ko xaar nag yàgg yàggaay boo xam ne Ibrahima ñëwaatu ci diggante bi, ndax jàppoon na ne diggante bi dana ci ñëwaat. Far Yàlla dogal ñëwaatu ci diggante bi ba ak ndoxam jeex, lam ko joxoon ci ay lekk yépp jeex. Léegi nag doomam ji di jooy, sonn lool. Jigéen ji nag jaaxle moom nag, jigéen moom bu jaaxlee day teel a kii. Bu ko defee nag mu daal di jaabante, am na daal di dem ba ci doj wi ñuy wax Safa, mu yéeg ci kaw doj woowu moo tudd Safa. Bu demee yéeg ci kaw daal di séentu xool ba xam dana gis nit wala dana gis ku ko mën a dimbali. Bu demee ci doj woowu xool xool seenul kenn, mu daal di wàcc doj wi, daal di demaat dox ba ci doj wi ñuy wax Marwa. Marwa aw doj la, mu yéegaat ci doj woowu di ko jaabante ba muy juróom-ñaari yoon diggante boobu. Loola waral ko aji Màkka ñu ne la farata, bokk na ci faratay aj, diggante Safa ak Marwa nga daw ko, nga dox ko juróom-ñaari yoon. Loolu li ko sabab mooy soxna soosu jaabante woon juróom-ñaari yoon, benn bu nekk mu yéeg ca doj wa. Looloo waral maanaam ñu tudde ko Safa ak Marwa. Dox googu tamit looloo waral ñu def ko ci xujjaaj yi ñu di ko def. Bi mu demee ba sonn nag ci la wax suñu borom na ko isma, déglul iilu. Iilu wax nañ ne mooy Yàlla, li mu teg isma moom arab la, mooy déglul, iilu mooy Yàlla ci làkku Ibra, làkku Ibra la tekk ci ñoom. Isma iilu maanaam bi bukaayi ibni, mu ne ko yow Yàlla déglul sama doom, sama jooyu doom ci. Moo tax ñu ne turam sax fa la bàyyi ko, Ismailu. Ismailu foofu la bàyyi ko, isma gi firi déglul, iilu tekk Yàlla. Mu bëgg a wax suñu borom na ko dégg, yow suñu borom déggal jooy yi sama doom ji di jooy, ngir bëgg mu yërëm ko. Moo tax ñu jël aw turam sax daal di koy tëggee ci Ismailu. Am na ñu wax loolu ba Yàlla daal dina ko dellul waatal ca bërëb ba nga taxawoon, boo fa demee da nga fa fekk ndox. Ba mu fa demee la fekk benn sayaan su bënn, sayaan soosu la ñuy wax Zamzam. Bi mu ñëwee ndox ma da doon bënn, da doon bënn di xelli ca kaw a kaw. Mu ñëw na ko Zamzam. Zamzam li mu tekk ci arab mooy dalal, dalal. Loola waral ndox ma daa mujj na tekk. Moo tax boo gisee Makka bi ñu demee ba woo tubaab yi ngir ñu defal leen ndox mu Sam-sam, muy doon ndox moo xam day ball di génn ca kaw, bin monté seen machine bin taalee ndox mi jógut. Ndax la ko waraloon mooy Zam-zam gam ko waxoon, ndox moomu du mas a jóg kaw te teen boobu du dey mukk. Kon loolu moo waral ñu naan ko Zam-zam. Bu dee Kaaba gi, li waral ñu di ko wëree côté càmmoñ, dañoo wax ne yowmal xiyaam bu ñuy sànni téere yi, ku ko jëlee ci sa ndeyjoor, fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran. Ku jëlee sa téere yi jëf ci sa loxo ndeyjoor, danañ la xisaab xisaab bu yomb. Koo jëlee sa loxol càmmoñ, ñooñu nga xam ne ñoo war a texeeti. Boo ko dee wëree Kaaba, li tax ngay wër nag di Kaaba gi féetale càmmoñ, dañoo bëgg bu yowmal xiyaamee bu ñuy sànni téere yi, boo ko naroon a jëlee sa loxo càmmoñ, Kaaba gi dox sa diggante ak moom ba tax sa loxo ndeyjoor nga koy mën a jëlee. Loolu mooy sabab bi. Xarafa tamit li tax ñu tudde ko Xarafa, wax nañ ne yonent Yàlla Aadama ak Hawa ban leen Yàlla wàccee ci adduna bi dañoo réeroo woon ñoom ñaar. Xarafa lañ daje, fa lañ gisante waat. Moo tax ñu ne Arafa mooy xamante nañ ñoom ñaar. Loolu tax ñu tudde bërëb ba Arafa. Kon yooyu ay leeral la yoo xam ne mën naa leeral. Jamral xaq bi nag li ko waral mooy kon saytaane bi mu woowee Ismaahila Ngir bëgg mu wuyu ko wax ak moom yàqum xelam, mu sànni ko ay doj, mu daw. Bi mu doxaatee beneen place, Iblis ñëwaat di ko waxaat loolu, mu sànniwaat ko ay doj ba ca bu ñetteel ba ca la ko sànni ba mu toj bët bi. Loolu la waral boo demee Màkka ñetti sànnikaay sànni, boo ñëwee ci sànni bu njëkk bi da ngay gis na foofu moom boo sànni dañ naa la doo ñaan foofu fi nga xam ne fi lañ tojee woon bëtu seytaane, da ngay sànni xeer yi rek daal di dem. Ñaari ci des nag ci ngay ñaan ci gannaaw boo ñëwaatee. Kon loolu moo ko sabab. Léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, yonent Yàlla Ibrahima daal di koy ànd ak moom ba àgg war koo rendi. Ci la ko waxee na ko: yow sama baay, maa ngi lay ñaan boo ma dee rendi na nga ma yeew ba ma dëgër ndax ma bañ laa rëcc, te nga këpp sama jëbi ndax ñu bañ a gisante, wala nga muur samay bët ndax boo ma dee xool man ngaa am ci man yërmande, te nga daas paaka bi ba mu ñëw ngir mu gën a sedd ci man. Bu ko yonent Yàlla Ibrahima tëralee nag ba mu jekk, ba mu war a jël paaka bi di ko rendi, bi mu dawalee paaka bi, paaka bi dëggut. Te yonent Yàlla Ibrahima laaj paaka bi na ko: lan moo tee nga dagg? Mu ne ko: suñ borom kan moo ma jox ndigalul ma dagg? Wax nañ ne sax bi mu ko njëkkee def dëggut, da koo dóor ci aw doj yu mu dendaloon, doj wana tas. Mu laaj ko ne ko: nan nga mënee damm doj ji dëgër yi te mënoo rendi baatu xale bi? Li ko waral nag mooy bi mu demee ba war koo rendi, suñ borom moo wax yoon Jibril, Seydina Jibril, na ko bu ko kii boo fexee ban rendi xale bi day dinaa far sa tur ci diwaanu malaaka yi. Loola waral mu def le tout pour ñëw. Bi mu ñëwee nag, bi Ismaïl bi mu rendiwaatee rek deret ji sànni, bi mu xoolee ndeke am xar la rey. Moo tax suñu borom ne wa fadaynaahu bi dibhin azim, ñu daal di koy jote ci gàtt, ci xar mu dëgër, maanaam mu mag moo xam ne béjjën yu weex la am, bëri ñuul kooku rëy. Borom xam-xam ne wuute nañ ci xar ma fan la bàyyi ko, ñu leen wax nañ ko ci yooyu du ci mat a wax. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahima xool na ne am xar la rendi, muy xar mu mag ni ma leen ko waxee noonu, ci la ko suñ borom waxee nag na ko: ay yaa Ibrahimu qad saddaxata ruya, maanaam lim gisoon ci gént gi doxee na noona. Suñ borom gërëm ko ca lool. Inna kadhalika najzil muhsinin. Suñ borom tamit noonu lay jëflante ak ñi nga xam ne ay nitam lañ doon ñu rafetal, suñ borom noonu lay jëflante ak ñoom. Wax nañ ne nag bi mu xoolee gis na am xar la rey, ñeenti alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax boo dee jàng nga dégg ñu naan la alhamdu, mboolem ñeenti xeeti cant li lee ñeel na Yàlla. Mooy Ibrahima moom bi mu noppee def na alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ko: yow lan moo tax nga sant? Mu ne waroon a rey sama doom, ñu mujj jote ma kom xar. Ismaayila, ñu ne ko: yow lan moo tax nga sant? Mu ne man mi nu waroon a rey ba noppi bàyyiwaat ma, moo tax ma ne alhamdulillahi rabbil alamin. Xar mi, ñu ne ko: yow lu tax nga ne alhamdulillahi rabbil alamin? Mu ne xar yu bari dee nañ ci ay medd, dee nañ ci ay ngénte yoo xam ne ngéntal njaaloo la ak loo xam ne neexul Yàlla, man ma dee ci jot bakkanub doomu yonent, kon man faa mu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Seydina Jibril ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne suñu borom daf maa waxoon ne ma bun rayee xale bi dinaa far saw tur ci diwaanu malaaka yi. Te kon ñoom ñeent ñoo ñëpp ku ci nekk wax nga alhamdulillahi rabbil alamin. Loola waral ñu naan ñeenti xeeti cant yëpp ñeel na Yàlla suñu borom. Foofu la bàyyi ko suñu borom nag. Loolu moo waral yonent Yàlla Ibrahima. Kon loolu moo sabab tabaski, muy doom ju dégg ndigalul baayam ak waajur wu dégg ndigalul Yàlla. Ci la ko suñ borom mayaat Isxaqa, fa basharnahu bi gulaamin alim. Bu dee maanaam Ismaahila moom fa basharnahu bi gulaamin xalim la wax, waaye fee daf na fa basharnahu bi gulaamin alim. Ñoom ñaar kenn bokku ci. Kon loolu mooy li nga xam ne moo waral tabaski ak sabab bi ba tax bépp jullit, ndax wax nañ ne bu loolu amul woon jullit maanaam ku nekk bu bis ba delsee sa doom ngay rey. Kon suñ borom mi ko jote nag ci am xar, suñ borom moom ku màgg la, ku baax la, waaye yërmandeem wa tarakna alayhi fil axirin. Loolu nag doon kiimaan ak ay nettali ak ay waare yoo xam ne dafay des ci ñi fiy ñëw ba ilaa yawmi diin. Kon ñoo ngi jéggulu ci guddal gi, ñoo ngi tuub lépp lu ci ñàkk leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.